بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare. Waa Keppaangook salaatu ala nabi, comme niñ ko baaxoo defee at mu jot, bu saa bu bis bi jubsee, muy bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal, danañ seeti kilifa kilifa yi, ñu waxtaanal ñu ci njëriñal salaatu ala nabi, soññuwaat ñu ci. Bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 13 décembre 2025 fële ci Touba Samb, kër Sëriñ Bassirou Touré. Ñoo ngi ànd ak sëriñ Maam Cheikh Anta, moom moo jiite culture, sëriñ Mouhamad Thiaré ak sëriñ Fallou Dieng, ñëw fii seet ci sëriñ Jili Abdou Khadir Samb, nekk sunu sëriñ, sunu xarit, nekk wëllëre sëriñ Bassirou Touré. Ñu koy jox nuyoob sëriñ Bassirou Touré ak nuyoob waa Keppaangook salaatu ala nabi yépp, ngir mu ñëw dàgg ñu, soññ ñu ci salaatu ala nabi, naka lañ ko war a fonkee, naka lañ ci war a doxee ak salaatu ak Sëriñ Tuubaa. Te ren nag mu am ak jagleel boppam, muy bis bi nga xamante ni jàpp nañ ko, ñu tuddee ko, duppee ko xasida ak Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Kon duñ sori, dañuy jox sëriñ Jili, di ko sant bu baax ci jàppandal gi, mu waxtaanal ñu ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Jili, ñu ngi lay jox kàddu bi, di la nuyu bu baax, di la yóbbante nuyoo sëriñ Bassirou Touré. Kon sëñ Jili, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy teewlu fii ci daara sëriñ bu mag bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte beneen yoon di ñëwaat di waxtaan ak yéen ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy asalaatu ala nabi, di ko waajale bis bu màgg boo xamante ni suñu sëriñ, suñu xarit dana ko amal bis bu ne fële ci Touba, ci Touba Cham, atum ren muy dëppoo le 13 décembre 2025, muy bisu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam boo ko seetloo ci li ma xam, dafa mel ne moom rek moom moo ko taxawal. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo keppaangook julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñi teew fii ci barab bi di jël si waxtaan wi, di jiital sëriñ Birama Gueye, nga xam ne at mu ne moom la ñu jokkoon. Waaye sëriñ Cheikh Anta, ñu ngi leen nuyu bu baax, sëriñ Mouhamad Thiaré, di nuyu ki nga xamante ni mooy sëriñ Fallou Dieng ak caméraman bi nga xamante ni mu ngi koy jël, muy sëriñ Xaadim. Kon di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci chaîne télévision bu am solo bi, di ñaan suñu borom bi dara tawul ñu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa. Su ko defee nag kon salaatu ala nabi moom, ni ko ñëpp xamee rek, mu doon jaamu Yàlla gu rëy koo xamante ni mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ni suñu borom bi mu ko laata digle, moom moo ko njëkk a defal boppam ak malaaka yu tedd yi nga xamante ne ni daf leen a bind wax ni laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla ni mu leen bindee mooy duñu mooy mukk leen suñu borom digal, waaye tamit lim leen digal rek moom la ñuy def. Nga xam ne aaya boobu mi ngi nekk ci sootul Ahzaab, wàcc ci weer wi nga xamante ni mooy weeru Shaaban. Suñu borom wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak i malaakaam ñi ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu na mu doon lu rëy loo xamante ni amul benn yonant Bu jiitu bu ko musa am, nga xam ne yonant bi rek moom moo ko musa am. Muy boo seetantalee aaya bi, julli gi suñ boroom da koo def fi'lul mudaari, muy loo xamante ni dafay wéy, amul fu mu yem. Am ni yusalluuna la wax. Bi mu defee loolu ba noppi nag, mu daldi digal julli ñëpp, wax ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen julli ci yonant bi te sëlmal ci moom. Moo tax na ñu wax ni julli ci yonant bi farata la, faw jullit bi dana ko def benn yoon. Te xamante ni kon yeneen yim ci def yëpp coobare lay doon, waaye nag mu doon gëneel lu rëy loo xamante ni ku xam li ci nekk doo ko bàyyee kenn. Muy nag julli nag ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam, dañu wax ni noo ko defee rek suñ boroom dana ko nangu. Mën nga koo def ci sax doo ànd ak laab, mën nga koo def sax ci biir julli, du yàq sa biir julli, du yàq sa julli. Maanaam bu fekkee da nga doon julli dégg turu yonant bi, nga wax ni sallallahu ala Muhammadin, wala nga ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sa julli day baax. Te leneen loo waxoon julli gi mën naa yàqu. Kon loolu lu rëy rëy la. Waaye nag bi julli gi wàccee, saxaaba yi dafa am yu ci dikkal yonant bi, laaj ko ne ko julli gi ñuy def kat xam nañ ko, muy asalaatul maktuba, li ko dale ci suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Waaye julli nag ci yow nag moom lañ bëgg nga wax ni mooy lan. Ci la yonant bi nag daldi wane ni nga xamante ni moom la ñuy jullee ci moom. Bu ko defee nag siyaar yi, maanaam xeeti julli yi dafa doon yu bari, waaye nag bi nga xamante ni bokk na ci bi mu joxeel boppam muy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Nga xam ni noonu la ko waxee, moo tax ma waxee ko noonu. Waaye nag bu dee ñun nag suñu diggante yonent bi teggin yi dañ ciy dugal sayyid. Nga xam ne ko dem ci téere bi di Xuratul Ayni, te wali bu mag di kenn ci doomi Sëñ Tuubaa di Sëriñ Suhaybu Mbàkke maa ngi ko fay indi. Waaye bi mu ci sottalee dafa wax ni mooy julli gën a màgg ci julli yi, moo tax sax ñu di ko def ci julli juróom ma taaye ñaareel gi. Kon julli la goo xamante ni gu màgg màgg la. Waaye nag salaatu ala nabi nag dañuy dikk nag balaa ñoo dikk ci yeneen siyaar yi nga xam ne am yun fas yéene indi yéene ko bis ni tey. Bëgg nañoo ñëw tamit ci téere bu màgg bi nga xamante ni moom la sëriñ bi sax tuddee atum ren bis bi, muy Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, muy téere bu mag boo xam ne Sëriñ Tuuba def na ko. Waaye nag julli ci yonante bi bokk na ci li muy def ci nit, moo di dafay tax nga gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa wax ni ki ëpp ci yéen lim julli ci man bu ëllëgee mooy ki gën a yey ci man. Loolu nag jullit bu ne bu ko xamee war naa bari li muy julli ci yonante bi, ndax yonante bi kat fa mii ne bu ëllëgee fa spécial la. Dund àdduna gi rek kilifa yi nga xamante ni moom lañ fi xam, am na ci ñoo xamante ni boo leen bëggoon a gis faw da nga ko seq ak ñoom, da nga demander audience wala nga doon ab xejj ci moom wala nga sonn lool. Waaye nag yoon wii moom képp ko xamante ni yaa ngi ko war te wàccoo ko, boo ëllëgee fi yonante bi nekk la da nga fa nekk ak moom. Dana waral tamit bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg yonante bi dafa doon daraja ju kawe joo xamante ni nii ku texe rek moom moo koy am. Ndax dafa amoon ku ñëw ci yonante bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, yow de dama laa bëgg lool, te bu ëllëgee yowmal xiyaamati fa ngay ne ci ay daraja xam naa ni moom duma fa xand. Waaye yonante bi benn kàddu rek la ko tudd, la ko wax: al mar'u ma'a man ahabba. Nit ki moom ki mu bëgg rek bu ëllëgee fa mu ne moom foofu lay nekk ak moom. Kon loolu jar na ku ne rek di julli ci yonante bi lu baree baree bari. Waaye bokk na ci li muy def ci nit moo di dafay tarbiya nit ki, maa da koy yar. Tarbiya nag baatu arab la boo xamante ni olof da koy wax, waaye li muy tekki rek mooy day nàmm say jikko, defar ko, teqale la ak jikko yi ñaaw yi, ràng la nag ay jikko yi rafet. Nga xamante ni julli ci yonante bi, sëriñ bi ci boppam nga xamante ni mooy yarkat bu mag bi dem na ba wax ni Képp koo xamante ni yaa ngi ko taqoo di ko def, li sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibeem, loolu la julli ci yonante bi di def. Kon loolu lu màgg a màgg màgg la. Waaye bokk na ci ba tey it li muy def ci nit mooy da koy raxas ay bakkaar ba mu set wecc. Nga xamante ni ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi rek moo la gën a néew ay bakkaar. Ndax am na ci ay salaatu yoo xamante ne nañ ci ñëw, soo ko waxee benn yoon rek, bàkkaar yoo mënoon a am, donte dafa toll ne duusi géej gi muy vague yi, suñu boroom dana ko raxas ci yow ba mu set. Kon loolu lu rëy rëy la. Waaye bokk na ci ba tey it julli ci yonante bi, li nga xamante ni da koy def ci nit ki mooy day tax mu seexlu safaan, day tax mu seexlu lu bon. Kon loolu lu màgg a màgg la, nga xamante ni saa su ne rek dafa lay xiir ci ngay def lu baax. Waaye bokk na ci ba tey it julli ci yonante bi, njëriñ yi nga xamante ni moo ci ne mooy daf lay dindi ci ay jafe-jafe. Maanaam képp koo xamante ni dafa ne ci ay xat-xat, nga xam ne jamono ji koo dégg rek mi ngi jàmbat naan la réew mi dafa dëgër. Bu fekkente ni yaa ngi julli ci yonante bi lu bari, man jafe-jafe yooyu yow da nga koy dégg, waaye nag doo ci bokk. Bokk na ci ba tey it njëriñ yi nga xamante ni moo nekk ci julli ci yonante bi, ci ko xam da koy def lu bari, moo di day tax wërsëg daf lay yomb, wërsëgu àdduna nga xamante ni nii li nit ñi daw di ko uti, nga xamante ni boo taxawee ci tali bi nii gannaaw julli fajar, da ngay gis nit ñépp dañuy dëgmal wàllu wële sow bi, ñii yéeg ci njaga njaay yi, ñii yéeg ci kaar yi, ñii yéeg ci Dakar Dem Dikk yi, ñii yéeg ci scooter yi, nga xamante ni xeetu oto bu ne mel na sax bis penc moom moo taxaw, te ñëpp wërsëg la ñuy uti. Waaye yow bu fekkente ni nii yaa ngi sàlloo saxal julli ci yonante bi, ñoom ñooñu loolu ñu daw di ko wuti, moom mooy daw ut si la, nga xamante ni daa wërsëg moom du la jafe. Waaye bokk na ci ba tey it li muy def ci nit mooy dafay def ci moom personnalité, day am loo ñuy tuddee hayba, muy olof di ko wax tey, nga xam ne ku la xool rek daf lay respecté, maanaam doo doon koo xamante ni da ngay xeebu ci bëti nit ñi, da ngay doon ku rëy ci bëti nit ñi. Waaye nag dañ wax ni nag ngir nag suñ boroom nangul la ko, faw da ngay ànd ak laab ba noppi nag ànd ak li nga xamante ni mooy ak teewlu, waaye nag jublu penku di ko def nag maal istixdaar, mooy rek di teewlu ci sa xol. Loolu bokk na ci njëriñ ak yeneen yoo xamante ni buñ ko doon lim du jeex. Su ko defee nag buñ ñëwee nag ci yenn nag ci julli ci yonante bi, bokk na ci as-salaatul ummiya, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Dañu wax ne sax julli la goo xamante ni yonante bi ci boppam moo ko bëggal boppam. Kon loolu jullit bu ko xam war na di ko def lu bari. Moo taxoon sax Sëriñ Tuubaa ci mujj gi muy fii ci Jurbel dafa am bis mu yéene lu wax ni képp koo xamante ni aju na ci man, saa bu julleetee tàkkusaanu ajjuma, balaa moo jóge fa mu doon jullee na def salaatu googu. Joxe na sa lim bi, mu ne nañ ko def 80 yoon. Mu ne képp koo xamante ni def nga ko, suñu borom dana la bindal tuyaabay jaamu Yàlla 80 at, dal lay faral bàkkaaru 80 at. Kon loolu sëñ Birama lu rëy la loo xamante ne ku ko xam war na di ko def. Waaye bokk na ci ba tey loolu ñuy wax salaatul fatixi. Salaatul fatixi am ma sañ ñun ko moomale ñu baax wax dëgg Yàlla di def liggéey bu rëy ci àdduna bi yëpp, doon ñu sell ñoo xamante ni seen kilifa googu di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif li mu ci digg lépp dëgg la. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom ci boppam Muhammadul Bikri nee na bi mu nekkee ci géej gi moo ko ko rafaatale jox ko ko, nga xamante ni yadan bi yadin, maanaam da ko jox main à main. Loolu moom mu doon lu rëy loo xamante ni nii kéemaan la. Salaatul fatixi boobu nag boo ñëwee ci werdu murid naan ko def 100 yoon ci suba gi, def ko 100 yoon ci ngoon gi, kon maanaam nañ ko liggéey 200 yoon. Waaye dafa doon salaatu goo xamante ni soo ko waxee benn yoon ci sa dund doo dugg safara. Kon loolu muy salaatu bu rëy, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Nga xam ni mi ngi jóge ci alxadratul ilahiya, ni alxuraan wàccee noonu la wàcce. Ndax Muhammadul Bikri boobu dafa doonoon nitu Yàlla ku mag, Yàlla xiir ko ci mu bëggoon yonent bi lool, daan julli ci moom ba bis nag Mu ne suñ boroom dama bëgg daal nga ilham ma julli goo xamante ni man maa koy njëkk a def, goo xam ne danga koy nangu te bu dikkee dana faj aajo yëpp. Ni mu tëddee noonu, suñu boroom wàcce ci moom kayit gi nga xamante ni bi mu ko jëlee nii suñu portable yi di def, nga xamante ni foo ko jëmale rek fa lay jëm, maanaam du juutu, du demee wet, du weng. Kon moom muy salaatu goo xamante ni gu yéeme la. Waaye am na nag geneen goo xamante ne wax nañ ni sax moo ci gën a gàtt, muy sallallahu ala Muhammadin. Ñu wax ni salaatu la goo xamante ni boo ko dee def, yi njariñ yi ci ne bari na, waaye day tax yonent bi bëgg la. Xam nga yonent bi moom ku mu bëgg rek moom sa mbir baax, waaye tamit day tax nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit sa aajo yi nga am yëpp daf koy faj te gàtt na, mën nga toog léegi rek def ci lu toll ci 1000. Waaye am na ci yoo xamante ne sax gannaaw bi la ñëw, ndax suñ boroom mooy seet ku ko soob ci jaamam yi mu ilham ko lu ko soob, ma yenkewal ko lu ko soob. Bokk na ci allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juud, muy julli goo xamante ne dégg ngeen ni mu tasaaroo jamono yi, bari na ci ay boroom xam-xam yoo xamante wax nañ ci yu bari, waaye lépp luñ ko jiiñ rek moom la. Boo ci bëggee noppalu rek mooy aajo boo bëgg, boo ko liggéeyee suñu boroom dana la ko defal. Nañ ci joxe sax ay lim lu demee ni 133, nga xamante ni loolu mën nga mën a 333 laay wax, mooy 333, nga xamante ni mën nga ko, wala 400 laay wax, 433, 433, mën nga di ko liggéey wala lu ko ëpp. Bu ko defee yéene ci li nga xamante ni lépp moom nga bëgg. Nga xamante ni nii boo ko toppee daal julli ci yonante bi moom bari na lool. Léeg-léeg ñu ñëw nag ci jamono yi nga xamante ni ci la gën ak ci bis yi, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf ci àddul boppam. Maanaam bis bi gën nag ci bis bi ñuy julli ci yonante bi mooy bisu àjjuma, ndax dafa waxoon ni àjjuma mooy sayyidul ayyaam, mooy sangu bis yëpp. Mu wax ni jant bi tiimul bis bu gën àjjuma. Nga xamante ni yonant yi jiitu woon kenn ku ne rek suñu borom am na ngëneel lum la defal ci bis yi. Bu demee ni yonant Yàlla Muusa moom bisu gaaw ñu koy wax samedi, yawmu sabti moo doon bisam. Waaye yonant Yàlla Isa yawmul ahad muy dimanche moom moo doon bisam. Waaye yonant bi nag gannaaw moo gën lépp, li gën nag ci bis yi moom la ko suñu borom jox mu yemul jumaa. Nga xam ne ñaari bis yi mu yemul sabti ak yemul jumaa rek la suñu borom tudd ci alxuraan. Am dañuy wax ni bisu àjjuma ci la suñu borom bind yonent Yàlla Aadama. Nga xam ne sax yonent bi nee na tàkkusaanu suuf, nga xamante ni bi mu ko bindee ba noppi rek tuuti lañ ci teg jant bi so. Mu wax ni ci la ko dugal àjjana, ci la ko génn àjjana. Waaye tam mu wax ni bis penc du taxaw mukk la ndara du rek ci bisu àjjuma. Kon bis la bu màgg. Yonent bi nag wax ni nag bisu àjjuma nag maa ngi leen di dénk na ngeen ci baril lu yéen di julli ci man. Nga xam ne ni mu ko misaale sax nee na bis yi ci des yëpp bu jullee day mel ne dañ ko yóbbante boo jullee ci moom. Waaye bisu àjjuma moom boo ko defee moom moo koy nangul boppam directement mubasharatan. Kon loolu mu doon lu màgg loo xamante ni jullit bu ko xamee noonu rek war na koo def. Moo tax sax bis muy leeral bari gi njariñ yi nga xamante ni moo ci ne. Ndax dafa ne boo jullee ci man benn yoon, suñu boroom dana julli ci yow 10 yoon. Te nam ko yelloo nag, boo jullee ci man 10 yoon, suñu boroom dana julli ci yow 100 yoon. Soo jullee ci man 100 yoon, suñu boroom dana julli ci yow 1000 yoon. Waaye nag képp koo xamante ne julli la ci man 1000 yoon, faw rek dafay texe. Nga xam ne sax am na riwaaya boo xamante ne dafa joxe ñaari baaraam yi muy wax sabaaba ak wusta, muy baaraamu joxoñ bi ak baaraamu digg bi, noonu ñu rawante ne noonu la ñuy rawante àjjana. Moo li muy tekki rek mooy ñooy duggandoo àjjana. Waaye bokk na ci njariñ yi, maanaam am na ci salaatu yoo xamante ni boo ko defee ba daane rek suñu boroom tabaxal na la pale ci biir àjjana. Waaye am na ci yoo xamante ni boo ko defee ba daane rek suñu boroom takkal na la ay xawrul ayn ci biir àjjana. Nga xamante ni kon njariñ yi ci nekk daal kenn mën laa wax ni nga xamante ni noonu la toll. Waaye bokk na ci ba tey it ci njariñ yooyu, képp xamante ni yaa ngi koy def, booy génn àdduna doo sukuraat. Maa sukuraat su metti si ni ñuy wax sakaratul mawti, maanaam yow da ngay faatu faatu boo xamante ni bu woyof la. Bokk na ci ba tey it képp xamante ni mi ngi ko saxal di ko bari di ko def, Mbugalum bàmmeel da nga koy dégg, waaye kenn du la mbugal ci bàmmeel. Kon daal njëriñ yi moom bari na lool. Tey tamit loo ko def lu mu bari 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 amul ngaañ gu ci ne. Moo tax sax dama koy faral di wax jigéen ñi, ñi leen suñu borom bindee, maanaam turi Yàlla yi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo, am na yoo xamante ne boo ko defee am na lum lay yóbbee ndax day diis. Waaye bu dee salaatu ala nabi moom lu mu bari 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 moom woyof na toy, du la wàññi dara, te lu mu bari bari njëriñ li day gën a bari. Kon jigéen ñi mën nañ koo jël di ko jëfandikoo. Gis na sax baax yooyu nga xamante dañ koy gis, moo xam ñu am doom wala bokk weer wu ne ñu di ko gis, ñoom mën nañ bàyyi yépp sax waaye di def salaatu ala nabi. Benn suñu boroom dana ko nangu, waaye tamit day doon loo xamante ni lu baax la ci ñoom. Li nga sax salaatu boobu moo waxoon mooy sallallahu ala Muhammadin, am na ci boroom xam-xam wax nañ sax booy nàmpal sa doom wax ko, ëf ko ci sa ween jox ko, faw rek doom ji dana baax te itam dana bëgg yonant bi. Nga xamante ni kon yooyu dafa doon yoo xamante ni jigéen ñi war nañ koo xam bu baax a baax a baax. Te itam sax di ko def bila adadin, am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni balaa ñoo wedd rek course day ne seen loxo. Loolu moom erreur la. Nit ki mën nay nekk di dawal, mën nay nekk di ñaw, mën nay nekk di tabax, mën nay nekk di togg, mën nay nekk di fóot, waaye lépp rek mi ngi maanaam julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xamante ni foo nekk rek moom bu sa gémmiñ selaw. Léegi nag bu ko defee ne ñu ñëw nag tuuti nag ci Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xamante ni lépp lu baax lu ñuy wax moom mooy premier. Laxad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashraahu mawlaahu. Moom noonu la ko suñ borom binde. Lépp lu baax looy dégg rek ñu di ko def ci lislaam, moom def na ca loo xamante ni kenn mësu koo def, ci la jiitu te kenn dootu ko defee ci ñiy dikk. Salaatu ala nabi gii nag da cee bokk. Mu doonoon koo xamante ni moom moo doon mbiram. Boo ko gëstoo da ngay defe ne Sëñ Tuubaa julli ci yonante bi képp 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 bi mu ñëwee ba ni mu demee, loolu kese moom moo doon mbiram. Nga xamante ni yemul ci ñu di ko wax rek, waaye da koo jëf ñu gis. Doomam ju tedd jooju wax nañ ko ba tey di Sëriñ Muhammadul Fadil, muy Sëñ Fàllu Mbàkke, nee na sax Cheikhul Xadim ji ñu di ko woowee julli ci yonante bi moom moo tax. Neen da cee def loo xamante ni benn nitu Yàlla mosu koo def. Loo mun a labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayk, moom def na ci loo xamante ni moom kenn mosu koo def. Am na diiwaan boo xamante ni lépp rek julli ci yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci gën a yéeme sax mooy ni mu koy defee. Maanaam boo gisee ni muy jullee ci yonante bi, ni mu koy waggare, ni mu ko fonke, ni mu koy yëkkatee, ni mu koy màggale, nga xamante ne ni moom rek moom moo mel noonu. Moo tax mooy ki xam yonante bi, mooy ki nga xamante ni moo ko jox gëdd. Nga xam ne téere yi mu ci def rek boo ko doon lim, ay Fawzul Muti, Taysirul Asir, Nuuru Daarayni, Mafatihul Bichri, Jaalibatul Maraghib, ba ci Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni moom la sëriñ bi tuddee bis bi, kenn mun laa wax rek nu mu toll. Ko defee rek téere bi lañ bëgg a jeexale rek wax ci ay baat, muy téere bu kéemaane boo xamante ni dañoo moom moo waxal boppam sëriñ bi ne bi nga xamante ni nii def na ko ba noppi, suñ borom moo ko nangu, nangu goo xamante ni yoonu géej gi ci la ko nanguwaale. Dañ ci wax loolu moom moo ko wax, ndax moo jiitu géej gi. Bi mu nekkee Touba ci at yu ci weer yu mujj yi sax lañ wax, muy at mi nga xamante ni mooy ama bay sachin, muy atum 1312, 1312 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne ca déwén sa ci la dem ci géej gi, ci la ko taalif. Wax ni sax mi ngi ko tàmbalee ci rajab, Shaaban, Ramadan, mu daal di jeex ñetti weer. Téere bi nag doon téere bu rëy boo xamante ni ko sëñ bi liggéeyee mooy dafa jël alxuruful hijaiya, muy alphabet wu arab li ko, waaye nag ci ñi ko waa charq muy penku di lime. Xam nga bu dee waa sow day wax abajada, mais fee nag abatasa, moom noonu la ko sëriñ bi liggéeyee. Moo tax sax bu ñoom boo jëlee limu basmala ci boo ko jëlee ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy defee ci chiffres yi ci xuruful hijaaiya, mi ngi toll ci 787, maanaam 787. Noonu la sëriñ bi tur yooyu lu toll noonu moom la ci indi ci tur yonant bi. Nga xamante ni boo ñëwee ci Dalaa'ilul Xayraat bi ko borom bindee Aljazuli, Tur yim ci indi dafa yéem ñëpp ndax bariwaay bi. Te matul 300. Waaye nga sëñ bi mu ñëw indi 787. Moo tax premier boobu ma lay wax du caaya dañ ko war a sànni ko, waaye ku xool gis ko làmb daj. Moo tax nag téere bi yéeme. Waaye nag xarab bu nekk rek bu mu ci tolloo indi na ci lu toll ne turu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moom la ñu xam, mu nekk ci xaraf yee ba mu toll ci 28. Te 28, sëriñ Biram, dafa yéeme ndax ñaar yi lay symboliser, muy xarafi alxuraan yëpp boo ko dajalee génnul loolu. Waaye boo jëlee Tuuba génnul loolu, mooy 28. Nga xamante ne loolu mooy mbooti sëñ bi dëgg nag, 20, maanaam 28. Lu yéeme la, moom mooy kax, kaaf gi mooy 20, xaa gi mooy 8. Moo tax sax bi mu nekkee ci géej gi, dafa jëloon lu toll ci 28, nga xam ne da ko defoon sax 30, gannaaw mu def ko 28, mooy yi nga xamante ne da koo jaay ci coobareem. Muy bi'tu alladi lada nasara turra bi ma lada Allahi lahu muttarra. Lépp loo xam ne dafa ne ci tubaab bi rek te bakkane, jaay naa ko jënde ko la ne fa suñ borom te am ci soxla lool. Bokk na ci seen suukar soos, seen café gi, bokk na ci fruits yi, ndax dafa amoon foo xamante ne dafa bari woon ay fruits, fruits yoo xalaat ma nga fa. Sëñ bi jaay lépp. Bokkoon na ci tëdd ci kaw lal di xaar nelaw, bokkoon na ci dox di wiccax loxo yi, bokkoon na ci téen xool asamaan, bokkoon na ci gestu, bokkoon na sax xesanu ni di wokkatu, nga xam ne kon kooku moom bokkul ak kenn. Yooyu nag boo ko seetee day toll ci 28. Su ko defee nag téere bi nag 28 yi xaraf yi ci yi ne yëpp ci alxuraan moom la ci indi. Bu ci ne rek mu indi ci téere, mu indi ci turu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xarful yaa ak xarfu kii hamza moo ci njëkk, xarfu yaa moo ci mujj. Su ko defee nag tur yi ci nekk doon tur yoo xamante ne nii yu nu xam la, waaye am yoo xamante ne nag yu tumuranke la, yoo xamante ni ci téere bii rek ci ngay ñëw gis ko ci. Ndax ni mu ko séddalee moo di mbindeef yu ne rek am na nu ñuy woowe yonant bi, yooyu yëpp sëñ bi indi na ko. Waaye civilisation boo dégg rek am na nu muy woowe yonant bi, waaye yooyu yëpp indi na ko ci. Moo tax ngay dégg miid miid, muuz muuz, taaba taab, al baaraqalit, al munxaminna, yëpp boo ñëwee da nga koy fekk ci biir téere bii di Muxaddamatul Xidma. Waaye noonu ma lay wax rek ni mu ko tëggee mooy ñu bari dañuy wax xasida xasida, waaye Muxaddamatul Xidma dafa bokk ci biir mbindi sëriñ bi, waaye nekkul xasida ndax wesaar la. Ama dafa am nasru, am nazmu, am shi'r. Léegi nasru nag moom la ko sëriñ bi def, waaye def ko nag sajo nag. Sajo boo ko déggee mooy daaneel yoo xamante ne dafay rafet te du way. Loolu alxuraan sajo la ko suñ boroom def. Mi ngi mel ne rek boo jëloon sootul fiil, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul. Nga xam ni boo jàngee arut da ngay xam ni way maanaam rafet na lool, waaye nag du ay way. Ndax Yàlla dafa ci alxuraan wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, maanaam yonante bi jàngaluñ ko ay way, te sax ay way jaaduwul ci moom. Moo tax nag julli yooyu nii ma ko waxee nii rek ma am ci yu ma indi, ngeen gis ni ko sëriñ bi defee ci sajo bu rafet. Sëñ bi dafa wax ni: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saaxibi sujud li rabbil maabud wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi min ahabbil xalqi ilayka maadud. Nga noonu de mu waxaane: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saaxibi saraya wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajlub bi jaahi ilayya anfaal hadaya. Noonu la ko toppee. Gi nga mu waxaat: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina lana Muhammadin saaxibil azwaaji zahirat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tutawilu biha umri bima yasurruni min alxaraidi salihat. Nga xamante ni da ko boole sax ay ñaan yu yéeme, yu kawe, yoo xamante ni da ciy ñaanal yonante bi, waaye di ci ñaanal boppam, waaye di ci ñaanal jullit ñi. Nga xamante ni kon lii rek moom la sëñ bi nekkoon, nga xam ni lu baax rek moom moo ko ñoroon. Loolu moo waxoon ne rek: wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Su ko defee nag julli ci yonante bi baax na lool, waaye weer yim tànn di ko def yooyu moom moo ci gën. Nga xamante ne nii li ko dale ci rajab Daal di ñëw nag Shaaban, Ramadan, Shawwal, Zul Qa'da ba ci Zul Hijja, ndax mooy juróom benn weer yi nga xamante ni ci la wax ni ci lay julli ci yonante bi. Di ko dara nag ci bopp at mi muy Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumaada al Ula, Jumaada Thaniya, ci lay nag tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu sitta bi madxi sitta tati batta maa tisaayi. Xam nga dafa am benn xasida bu yéeme boo xamante ni da koo def, tënkee ko Allahu. Mi ngi bokk sax ci diiwaan yi nga xamante ni da ci def Allahu Muhammadun wala mu Allahu wala Allahu Muhammadun wala boobu Muhammad jël Allahu rek, muy diiwaan boo xamante ni bu yéeme la. Waaye am na ci boo xamante ni bi mu ci noppee dafa wax ni xasida gi arash da cee yëngu, mu di ci tudd nag weer yi ñi nga xamante ne noonu la ciy liggéeyee. Mu wax ni Allahu rabbi, Allahu xilli abadan, wallahu xibbi, wa laa ilaha illa Allahu, lahu xitaabi min raisi lxurumi li xaatami lxurumi inda xarami, lasta bi walidin wa lasta bi walad, ya rabba kulli walidin wa ma walad, axfayta lii ma laa yakun li ahad, ya batinan laysa lahu kufuwan ahad, hab lii bi xaqi qul huwa Allahu ahad, hibaati fardin xayri mu'nin multaxad. Nga ne bi mu noppee ne aras da cee yëngu, nga xamante ni kon lahu xitaabi min raisil xurumi li xaatamil xurumi inda xarami, moom rek laa ci leeral, ndax bopp at mi mi ngi bokk ci ashhurul xurum muy Muharram, waaye boo demee ba Zul Xijja moo tëj at mi, mi ngi bokk tam ci ashhurul xurum. Moo tax ci li njëlbeenu ashhurul xurum yi ak tam mujj ji moom la sëñ bi di wax foofu. Su ko defee nag kon taalibe yi rek ñu jeexale ko ci soññ suñ ju bopp nag te soññ leen, di leen xamal ne kon julli ci yonante bi suñu alal la, ndax suñu sëriñ da cee def loo xamante ni benn sëriñ defu ko. Mu tedd bi di sëriñ Bachirou Touré, lii mu def moom ilhaamu sëñ Tuubaa dëgg la. Te noonu ma leen ko waxee, man xamaguma bis boo xamante ni dañ koy def ngir salaatu ala nabi. Moo tax sax war naa gën a siiw, ñu war koo gën a tas ci Sénégal gi, waaye tas ko ci Afrique, waaye tas ko tamit ci àdduna bi, ndax bisu xéewal la, bisu mucc la, bisu faj aajo la. Nga xamante ni ku ko xamoon te amul ngànt moom kenn du la fa njëkk, tey tamit kenn du la fa mujj. Nga xamante ni kon kilifa yëpp war nañ koo yëg, waaye ndongo yëpp it war nañ ko yëg ba bis bu dikkee ñu def ci seen itte yëpp, ndax bis du ko gën a kawe. Xam ne gis nañ fi bisu xasida, bisu alxuraan, bisu nangam, waaye bisu julli ci yonante bi moom dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa doon lu jaadu loo xamante ne nii, ndax jëf la joo xamante ne suñ borom du ko delloo mukk. Waaw, mooy la buñ la laajee ne la ban jaamu Yàlla boo xam ne nit ki boo ko doon def sax di ngistal, suñ borom da koy nangu, neen mooy julli ci yonante bi. Buñ la waxee ne la julli, maanaam jaamu Yàlla boo ko defee sax te àndul ak laab, neel mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ko defee rek suñ borom da koy nangu. Ko moo lay wax ni kon bis bi kon du suñ borom nangu la. Waaye nag sëñ Tuubaa nag faw dana am lu mel noonu mu bàyyi ko ci sëtam, ndax jëf ji nga xamante ni moom la ci jëf te kenn mësu koo jëf, ndax suñ borom dafa doon al adlu, mooy ko maanu, maanaam yow noo jëfe rek noonu lay yëkkatee sa mbir, waaye tamit noonu la koy siiwale. Nga xamante ni boo seetloo sa sëriñ bi téere yi mu def ci wàllu xam-xam nii rek, bu tuddee yonent bi lu mu xat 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 dana julli ci moom. Boo jàngee Tazawudu Sixaar rek, Tazawudu Shubbaan rek, da lay yéem sax Maxaaliqu Niiraan, lu mu xat-xat faw rek sëñ bi dana julli ci moom, soog di jàll. Moo tax sax yonent bi waxoon ni bokk na ci gën a nay sallallahu alayhi wa sallam mooy ko xam ne dafa dégg sama tur te julliwul ci man. Moo tax foo dégg turam rek bu ko waaj gaawal wax ni sallallahu ala Muhammadin, wala wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Su ko defee nag njëriñ yooyu nag kon moom lañ ci bëggoon wax rek atum ren, nga xamante ne nii du ñu guddal, foofu rek la ñuy yem. Di leen sant bu baax ci kóolu tege ñëw, ndax ñu bare bari mënoon ngeen a dem ci ñoom, waaye sant nañ leen bu baax, di ñaan rek ñu di ko teew at mu bare bari, taat mu dikk rek dàq weesu, suñu borom bàyyi fi ku baax ki fi ne muy Sëriñ Mouhamadou Mountakha, ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu defe ko nu koy njottam. Sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad, suñu borom tam bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon di leen sant bu baax a baax, di woo nag bokki jullit yëpp, rawatina bokk taalibe yi ci Touba Cham, muy le 13 décembre 2025, ci bisu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokkum taalibe ji di Abdul Xaadir Samb, Lamp Fall communication. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad awlil muminin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al qalbi wa ruhi zahirina lahu kulla waqtin wa hin. Ñu ngi siyaaral mbokk yëpp, di rafet lu baax kàddu yi nga xam ni moom la fi sëñ Njiil Abdou Khadre Samb jël léegi.
Soññu baax si naka la ñuy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it indil ñuy njariñ si téere bi nga xam ne mooy moom lañ dara jaale bis bi, muy Muxaddamatul Xidma. Di soññ mbokki jullit ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek tey safoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo si bis bi nga xam ne moom la ñuy amal le 13 décembre incha allah. Di soññaat bu baax tey bàyyiloo xel mbokk yi si limu salaatu yi nga xam ni moom lañ suñu kilifa gi xam ne topp bi muy Serigne Bassirou Touré, muy 124 000 salaatu ala nabi si kenn ku nekk, mu gën see def yitte bu baax te gën see doolee góorgóorlu bu baax a baax ba lim ba nga xam ne amoon nañ ko daaw nañ fexe am lu ko kawe lool. Te it tey soññewaat bu baax, tey woo képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida Muxaddamatul Xidma danga koy bëggee ak soppay Muxaddamatul Xidma yëpp, ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax te di leen woo si bis bi, ndax ñoom daanaka dañoo am cër bu rëy si bis bi, xam ni kenn daanaka maanaam warul leen see ëpp, lépp ñoom la. Ñu leen si woo bu baax te it di leen soññ bu baax si limi xidma yi nga xam ni ñu ngi koy bëgg a jàng, ndax bëgg nañ balaa bis ba ñu ngi koy waajal lu toll si 1113 Muxaddamatul Xidma moom lañ koy waajalee. Ñu ngi ci soññ mbooleem soppay Muxaddamatul Xidma yi balaa bis ba mu mat. Tey di soññ waat mbooloo bi bu baax a baax, képp koo xam ne daal ab jullit nga te ngay bëgg yonent bi ak foo mën a bokk, ñu ngi lay woo si bis bi, ndax jamaatu rahma ñu àndoo yendu julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi tuub bu baax te jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amiin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر أحدا علينا.
آمين.
اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين من الخيرات يا الله.
آمين. آمين.
واقفنا الذنوب والشيطان يا الله.
آمين.
وكملا وهب لنا كل ما نختار يا الله.
آمين. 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 آمين يا رب العالمين.
صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق.
آمين يا رب العالمين. آمين.
الله وهاب يا رزاق يا ملك يا رحيم يا وفقني لكل.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.